Guys, what up guys, everybody, sama guy. Bëggee ñëpp, ah, you know what I'm saying, sama coiffeur, you know what I'm saying, parce que côté bi saxal digg bi, Mamadou Gassama bi, you know what I'm saying, bëggee ñëpp, des prod a ngi alongside, you know, boy Mamadou, Mamadou, waaw, bëgg na ñaareel na, mais xam fu mu koy takkee ndeysaan. Boy Ndiaw, boy bi, waaw, gëree la quoi. Waaw, di bëggee Aliou Ndaw, sama chargé de com, Fat Sila Ho, Daba Sek ma half. Yéen ñëpp, yéen ñëpp, zo leen maane. Ñi ngi xaar ngalax de, zo, zo, zo del or nag man, gars yi. Zo, zo, ngalax bi la ñëw, gars yi, ñu ngi koy xaar. Lamine Diallo wu de ma léegi. Yeah, di bëggee ñëpp, ñëpp. Bon, sama gars yi, coono moo ñëwaat. Tey ma ni ma agresseur yi quoi. Vraiment, Sénégal, billahi wallahi taala, chaque jour ma nga xëy def vidéo. Sénégal, y a plus de milliards de thèmes. Mais agresseurs yi, lu leen tax a ñàkk a fayda? Man mën naa ko soxla, man su ma doon bay agressé, damay fekk maanaam tey jii benn doomu ministre, ah, ko xam ne boo ko agressé tey jii, maanaam instant bi, li nga jël si moom, bu demee da koy amaat. Xam nga, wala nga agressé tey jii maanaam caga ju perte ji ne si dëkk bi, di mbaraan, ah, mbaraan na ñoo mbaraan, yor seen iPhone ak nga dóor ñooñu jël. Mais agresseur yi, du ñu agressé ñooñu noonu quoi. Bi nag agressé, cautionné ma agression nag. Mais damay wax maanaam tey, boo demoon bay def yeneen yi, am na fu mu gën a jegee daal, maanaam ñoo xam ne tey boo leen agressé au moins sax, boo jëlee seen affaire, suba ñu amaat ko. Mais duñ ko def, dañuy fekk maire boo xam ne tey ji maanaam njaboot na, day jaay jën, mu yeewu 4 heures du matin pour koj gaal yeeg yooyu noonu, nga koj agressé. Fi maire boo xam ne tey ji maanaam day baana baana ci ville bi, fi boo demee day jaay ndékki, ndékki day jaay si kii bi, nga koj ko agressé, tu vois. Te ñooñu boo leen agressé, doo si am lu mën a jariñ, tu vois. Donc yéen agressé da ngeen ñàkk fayda quoi. Loolu nga dem tey ji maanaam, te léegi maanaam ngeen dem jouer ji pari foot sax, wala ngeen dem tey ji maanaam, xam nu ko mën, mais c'est ngeen jouer ji pari foot, wala ngeen dem tey ji, xam nga, comme bu leen nekk ay baara ñu ne di yanoog yooyu noonu, ngeen dem nekk coxeur, taxaw si garage bi yëpp oto yi, yooyu gën a sedd. Ah, bu demee agressé day mat. C'est vrai, man bu fekkee da ngeen maanaam jigéenu guddi yi nekk fii di cagatu yooyu, ñooñu boo leen bajee jël seen téléphone, bu ñu xëyee mën nañu koo lijjanti, parce que ñooñu Sénégal si ñoom lay doxee. Mais nag am na jigéen ñoom, am na nit ñoo xam tey jii dañuy fajar la ñuy xëy di liggéey. Ay góor yoo xam ne ay fajar la ñuy xëy di liggéey, xoolal, ah, këram moo leen tax a jóg. Yeewu 4 heures du matin pour bañ a tardé otom dem di liggéey, nga koj ko dóor ko jël affaire am yooyu, c'est gauche quoi, tu vois. Ba pare yéen da ngeen ñàkk fayda, parce que yéen amu leen doole, nga naa ngeen yaakaar, tu vois. Yéen ku leen bëmax ngeen daanu. Jigéen ñi ngeen agressé sax ñoo leen man, barka Rasulullaay, parce que amu leen njëriñ, da ngeen tox boon di mandi seen yax yi fënax na.
Ndeye Niang dañ ko doon agressé fii, booy bi ko doon.
Waaye amuñu doole.
Mu jàpp saak.
Barke Rasulullaay, amuñu doole. Mo.
800 000 la def, mais gis nga Ndeye Niang, xam nga daa am doole.
Amuñu doole, moo agresseur yi.
Rek mu ne see.
Barke Rasulullaay, agresseur yi, xoolal agresseur yi, xoolal, amuñu doole, amuñu doole, amuñu fit.
Booy bi ne
Ay drogué lañ, seen yax nga fënax. Ay jaas la yor, man de yàlla naa si daje kenn rek wala ñaar. Barke Rasul, dama lay rey. Boy, dama lay wàcce. Non, je te jure. Amuñu njariñ quoi, dañuy toog nii te après ay bon lañ koy jëlee, ñàkk fayda quoi. Non, agresseur ñoo ñàkk fayda quoi. Bu demee di jàpp nit ñi tey ay gars yoo xam dañuy yeewu fajar bëgg dem job bi seen job nekk si jàmm, nga koñ leen di leen defal affaire, ay maire yoo xam ne bàyyi seen njaboot ngeen ne ñàkk fayda quoi. Di fa di ñii di ñi ñi di reyante tudde si ay matelas réflexe, ay double yi ngeen ne ci kondir yi salte di toog ay bon mel ne ay buujumaan kaña yi sax ñu ngi génn foofu di ñëw si nit ñi, yéen ngeen ne fa ngeen di des, ñàkk fayda waaye. Ñooñu ay mbaam xuux lañu waaye. Agresseur bi si jàpp rek jox leen ko. Man tey su ma amee su Sonko faloo naa def ministre chargé des agresseurs et des voleurs. Kuñ ci jàpp, ah?
Corps bi ñuy wax Secos.
Non, bul sonn.
Dañ koy créé.
Non, xamoo am na sàcc, am na sàcc, agresseur bi fi agressé woon. Ay agresseur bi fi agressé woon. Gars yi dañ ko jàpp, dóor ko mu amee ay góom, yóbbu ko conk, dugal ko ci xorom si. Muy tibb xorom, waaye góom bi, xam nga góom bi mel ci xorom. Waaye gis nga ba mu jàpp ba ko gars yi mu génn, gars yi jàppaat ko. Bi ko gars yi dóor, waxul bu leen ma dóoree. Daa dew ma conk laax. Dew ma conk laax.